Xam-xam ngay waxee maar dafa nit day am conséquence. Maar avant ma soxna Batoor dafa mës a am problème ak Mariétou. Avant soxna Batoor maar moo perturbé maar dem lu ne mu dugg ci ba doomam di jël paaka di ko bëgg a jam. Doomam bi mu jur mer boo koy bëgg a jam di ko rey, xam nga ngay dem ba bëgg a rey sa papa, xam nga ne kay am nga lu la naqari ci moom, ndax jabaram bi rek ba woo ko perturbé jël maayenam bi yëpp yóbbu ko feneen. Li mu def xamu si dara, nga bëgg a toog tey naan maar moo ko tay ak dafa def ni yow daal sa waay yàlla bu la loolu dal, bu ko ñaanal nit. Yow loolu da ngay ñaan bu mu dal nit, góor bu ko yenn yi dalee dana def lu mu xamul. Loolu kay jarul di commentaire di jaar ci kaw maara. Yow sa kii bi naka la, yow affaire bi kii bi nga ko bëgg a joxe baaxul.
Dombaay bul wax ne Fanta indiwuñ ko pour mu am fa ay jaboot, jabari faj mer la. Loolu wóoru la, loolu wóoru la, paske mu ngi tiddak maar, mu ngi bokk ak maar benn lal. Anytime mun nafa jële ëmb, so fa jële ëmb du am doom, doomu duñu ay njaboot. Bu ko seet bu ko xalaate noonu, jabari faj mer jabar la de, paske takk nako ci sunnay farta. Waaw, takk nako ci sunnaak farta. Kon bul ko giseene ne jabari faj mer la, du jabar pur am ay njaboot noonu bu ko gisee noonu, wande gisew mako noonu waaw.
Waaye yow xam nga yow wax nga ko, maanaam yow ma topp samay xalaat, xam nga ba dépassé la. Su ma xëyee lan laa war a def d'abord, première chose pour ñu nekkaat ñu nekkaatoon en bañ a daw suñu diggante, damay ñëw tuub, ah papa baal ma àq, nga ne ma baal naa la, buntu bi tijjee quoi, ñu doog ko continuer. Mais mënuñoo ñëw noonu rek quoi, continuer di live, mënul nekk. Saa waay dafa tooñ, na dem jaar fu mu war a jaar ba ñu baal ko. Saa waay du pareetu moo koy baal de, ñi ñee paa yee paa yi mu indi woon, paa yooyu lay dem indiwaat, paa yi ñoo ko mën a dindi. Li may xam nga ko bu baax.
Yuusu neena jigéen ji ci gën mooy ji yërëb jëkkëram. Mariétu dafa yërëm jëkkëram, moo tax ma may leen boobu.
Yow da ngaa nelaw waaye ah yow li la waa ji wax la yeewul soxna si li mu la wax la, li la ndey rubi wax la, yow da ngaa nelaw sama waaj Diouf, yow da nga nelaw bu baax a baax, yow yeewoo goo de, yeewoo goo dara. Ñooñu ñu ma mujj takk ñi mu leen takk lekk na boobu, xam na ne conséquence am na. Fant du moo doon nekk jànku soxna Batoor, gis na li mu daan def maar yu bon yi mu ko daan def te du moo ngi koy gis. Yàlla nga yaakaar ne bu la nar a dimbalee du la sauvé, bu lay sauvé kay da lay jaarale feneen nga tourné, daa tourné si Fanta page bi moo tourné boobu la xam conséquences yi ko soxna Batoor dugal baaxul ci la tourné noonu. Loolu retour la, retour nu ñu ko waxee, retour de parcours la, fi mu nekkoon la dellu si waat.
Mais yow bu fekkee boo bëggoon ñuy wax ci xam-xam, da ngay wax, da nga koy wax ne mu ngi ci terrain bi. Mais yow tamit da ngay wax nii nii nii, man li may wax dama xam ne boo lu leer laa lay wax, lu leer laa lay wax, man xam naa lu leer laa la wax. Série yi ñu koy ñi ko bind bu ñuy dégg suñuy kii nii nii, film bi du mos a jeex, dana dem ba fa ñu bëgg. Te man kii Soxna Batoor boobu man après man mën naa expliquer man Soxna Batoor nuñ war a nuñ ko mën a traité ci biir jël bi mooy loolu. Te xam naa boo moytu dinañ fexe ba kële ki rey Coulibaly nara rey Soxna Batoor, te loolu noonu bu ñu ko defee loolu du mën a ne, ndax prison boobu fi ñuy denc jigéen ñi ak fi ñu denc góor ñi bokkuñu, ñi mënuñ bokkuñu fu ñuy nekk. Donc xaw ma nan lañ mën a def nag ba ñaar ñi gisante ci biir jël bi, mënul ne. Garde à vue bi lañ mën a daje te buñ bëkkantee ci garde à vue, bu jigéen ki ci biti lay nekk, ku góor gi nekk ci, ñu dugal góor yi ci biir kër yi tëj. Yaa ngi dégg, xaw ma nag fan la koy jotee.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa famille sénégalaise, nuyu naa leen ñëpp nag. Su ma limee rek damay jum. Met yow laa fekk sa bunt bi, maa lay nuyu, nga jël nuyu bi jox ma ko suñu maman bi. Maman bi jox ko Edu Diouf mi nekk si groupe bi di ruube ni. Xam nga dañ ne ndey ruube, ndey ruube moom ruube wul, waaye Edu si boppam moo yor ruube groupe bi, nekk di dox sa xelum nit ñi. Nit ñi tontu nañ la bu yàgg sa question bi, bàyyi li nga nekkee Edu.
Waaw, loolu nangu naa ne jabaru faj, gis nga ni nga war a nangoo jabaru faj mer la. Doom yooyu doomu faj mer lañ doon rek nga match bi jeex.
Ma jeex siñe maar bi luñ ci wara xam mooy dañ wara xam ne jàng baax na te it Mer dina la dugal ci lu nekk. Waaw, paske maar ins yu noonu mu ngi mere woon Soxna Bator, ya understand? Xolam ba ngi jeex, mooy confis, something like that. Yooyu noonu moo tax mu siñe ko. Moo tax foofu noonu luñuy jàngale mooy jàng baax na, te it dara bala nga koy def na nga àndak dal ak teey. Ñuy wone ni tamit foofu di jàngale tamit foofu boo mere doo xam sax fan nga nekk te doo xam lan ngay def, dangay def lu la ne apre nga ñëw toog di ko regrete. Maar pur la insaan yi bu toogoon day regrete lan moo tax ma siñe papier boobu noonu exit noonu laa ko gisee.
Xam nga li ma jaaxal, yow nee nga jàngo ba pare yaa ngi insister rek ci benn affaire. Yow li ngay wax nii dafa amul commencement, amul jeexital. C'est-à-dire yow li ngay wax amul bopp, amul geen, parce que yow déjà yow critique nga sa bopp bu yàgg, nee nga yow jànguloo, li ngay analyser amoo ci benn kii naka la benn lu raisonnable. Ba pare ngay insister nii rek di wax ci benn wax bi nii comme ça. Nañ dem ci beneen sujet saa waay, moo gën lii nii amul, amatul sens bu yàgg quoi, parce que yow li ngay wax amoo ci xam-xam. Ba pare ñun liñ la gëm yow loolu nga dul jàpp. Nangoo ko ba léegi ne kii dafay def lu mu xamul, dañ ko liggéeyee parce que moo ko def la conséquences yi mu am yi yëpp. Te loolu war na warul mën a dëñ mu nekkaat nekk bi quoi, dellu si waat. Yow jàpp nga ne daal comme ni mu fasee lépp ci sagoom la, yow ci sagoom nga ko jàppee. Donc balaa cee duggaat dafa war a takkaat. Loolu ku ànd ak sagoom moom lañ koy wax, mais ki nga xam nekkul, xamul lu mu def, def na ko, xamul lu ko ko defloo, kooku dara du ko ci Yàlla du ko ci topp, amul lu ñuy tegaat. Kooku toujours bu ñëwaatee, bu loolu dajee ci moom, bu ñëwaatee rek Yàlla da koy bàyyi sur place.
Salaamaaleykum sama waa kër, famille sénégalaise, leen nuyu lu bare bare, ak jégalu nag. Tey moom mooy loolu, dama raar, dama am xew nii, mooy loolu ma ci préparé wu nii, mooy loolu préparation, mooy loolu tax nag ma raar moom. Tey xew tey moom dugguma, ay jégalu nag. Ki ci jàmm, naka seen journée mi ngi neex, naka guddi maa bi, ani reer bi mata ngeen ko ci table bi noonu, ñëw ñuy préparé wu pour reer.
Déet, yenn waaw nangu naa ak yow, yaa ngi dégg, mais gis nga ba nañ ko commencé bu njëkk ba ci bu tabaski jotee, saa waay rey xaram, saa waay mënul togg. Bu mu meree nan la def? Dafa dem ci secrétaire ba yendu bu neex, mu mer quoi, xol bi bon, mu gis ne kii mën na togg. Lu mu fa nekk yëpp, yendu fa yëpp, xol bu bon moo tax mu seey dem di jënte ko ba la keroog muy ñibbi si, mu ñaan ko ndax mën naa ko takk, parce que instant bi dafa mer quoi, ba di jënt ci loolu ci faj mer, ba pour faj mer mu indi kooku Soxna Batoor ne kooku du fi nekk, seeyal kooku. Ñuy dem jamono di metti ba xam soxna moom Soxna Batoor ñu am poro ngan di problème, yaa ngi dégg, xamatul nu muy def, xol bi bon quoi, mu dugaat ci kii Fanta pour faj mer. Amul relation yooyu sincère, du nekkul loo xamante ne ci dafa sax ci xol, saxul seeni xol de, ay affaire faj mer la. Ñooñu ay doomu faj mer la ñuy dun jur noonu. Kee moom amagum na benn. Nangu naa, mais il faut mu nekk loo xamante ne dañ ko wax ne mu ngi ci teere bi, wax nga de, mais yow tamit waxoo ma ndax mu ngi ci li nga wax nii ci teere bi la nekk wala nekku ci teere bi. Ndax nit ki boo ko mayee baatam, boo bëggee nekkaat ak moom, ndax danga koy ñaanaat, danga ko takk, danga koy takkaat. Yow ba léegi waxoo ci, danga ci war a wax. Boo ma nangulee loolu rek match bi jeex. Ak waa faj mer, jabaru faj mer ak lan la ci yoon wax quoi, ndax nit ki war nga am problème ak sa jabar ne man damay takk ñaareel.
Asalaamaaleykum famille sénégalaise, seen mbokk seen xarit Abdou Samad Diop Touba, mi ngi leen di leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla seen kàddu fekk ñu jàmm. Di jiite ci nuyoo bi suñu président ki jiite groupe bi, président groupe bi, di ko siyaare, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex bi jaay Sidna Muhammad. Gaa yi ñu nekk débat bu sensible de wàllum religion. Man de sama xel mu gàtt moom moo sañoon affaire diine gi affaire moom ñu bañ ko débat ci kii bi quoi, parce que la comme diine ko lii nii kenn ku ne la nga gëm gëm quoi. Xam nga rek boo buñ defee débat bu yàggee mën na am ku wax ku touché morom ñi te soxla loolu quoi. Moom groupe moom li ñu soxla mooy Maam ci wàllu théâtre bi quoi, ak li ci am importance ak li ci am solo. Waaye loolu rek pour man moo gën a am importance quoi. Mais wàllu religion moom ak affaire diine moom, affaire yi moom mosañoon naa ñu soxlawul sax ñu di ko débat ci groupe bi. Maa ngi jégalu nag bu baax, waaw, parce que dama lii rek di yem ci benn audio ñuy wax affaire religion yooyu quoi, ci benn soxna, mais soxlawul quoi.